Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 6 fan ci safar, muy weeru digg gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 11 fan ci weeru ut ci atum 2024. 6 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere rek waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bés bi: amul benn buur bu du yow, tudd naa sak sell, man dey ci tooñkat yi laa bokk. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Xadiisu bés bi jëleef na ci Abi Hurayra, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul ñaan gu jaam bi di ñaan gu gën ñaan gi, muy: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira. Xadis bi Ibnu Maaja nettal na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: ma min daawatin yad'u biha al abdu afdalu min allahumma inni asaluka al muaafata fi dunya wal axira. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h39, benn waxtu bu tegal 39 simili. Tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39 simili. Timis 19h33, 7 waxtu yu tegal 33 simili. Gee 20h44, 8 waxtu yu tegal 44 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 19h29, 7 waxtu yu tegal 29 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.